Laa hawla wala quwwata illa billah. Incha Allah, sëñ Seex, ñu fas yéene nag jeexal tey incha Allah téere bi ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla itam lépp loo xam ne nekk na ci ay njuumte, yal nañu ko Yàlla baal. Lépp loo xam ne nekk na ci sawaab, yal na ko Yàlla sotti ci képp koo xam ne jullit nga. Di waxaat, dellu di waxaat rek ne liñ doon def nii, maanaam jéem a jàppandalal ki ci xam ne mu ngi ci yëngatu di ci jàng, mën a xam baat yi. Bu xamee baat yi, góorgóorlu nag ci la ko koy leeralal. Ñun ci loolu leen nekkoon incha Allah, doon jéem a góorgóorlu. Dañ doon def nag yëpp di góorgóorlu rek, yal na dëppoo ak sawaab rek incha Allah. Nañ ko waxee woon ci commencement bi, noonu leen koy jeexalee. Wane wu ñu woon xam-xam de incha Allah, wane wu ñu woon dara itam, waaye comme téere bi arab la te borom waxoon na ne kalaamu arab bi damut te jëlewu ko fenn, kon faydun min fuyudaatillahi subhanahu wa taala la ko jëlee. Kon loolu jéem koy leeral, dangay dugg ci lëndëmal, ndax boo koy jéem a leeral te àggoo fa mu àggoon, doo ko mën a leeral. Kon faydun la, bu fekkoon lañ wax ne dañ ko jëlee ci yeneen téere, mën nga yëri téere yi, bu ko defee jéem a wax ne lii la téere yi wax. Waaye comme moom dafa gàttalaloo nit ñi ne leen faydu min fuyudaatillahi subhanahu wa taala, bu doon sottee ko ci kaw muy wax, koo xam ne àggoo ci faydu boobu, boo koy firi li la ci noppal rek mooy nga firi baat yi. Aman na boo jéemee dugg ci yenn yi, danga ko waxal lu mu waxut, te loolu itam ñun loolu leen di muslu. Comme baatu arab yi nag ñëpp mën nañ koy firi, bu ko defee ñuy jéem a firi ñun baat yi ak yenn leeral yi nga xam ne mën nañ koy génne ci téere yi, ñu nga xam ne ñu leeral loolu. Ñeneen ñi gàmmoo nag mën ne ni gàmmoo ñoom def ni gàmmookat yëpp, boo xamee xas baat yi rek loolu nee nga ràngal sa sëriñ. Kooku nag ñiy gàmmoo ñoo koy def, waaye ñun defuñu woon gàmmoo, dañ doon tafsir baat yi. Tafsir baat yi nag mën na dëppoog fu ne lay xàgg ci àdduna, nit di ko dégg, bu ko déggee mën a jëriñoo li nga xam ne mooy téere bi, xam ne borom téere bi sosu ci dara, defu ci bidaaxa. Jaam boo xam ne nangu ne jaam la, yëg ne am na buur bu mat buur mu koy ñaan, moom la ràbbe asmaa illahi subhanahu wa taala. Kon ñun loolu leen doon jéem a leeral baat yooyu, waaye dugguñ ci la nga xam ne mooy fuyudaat yi, ndax loolu nag boro xusuusiya laay doon, ñi ko Yàlla xamal ñoom sañ neen koy wax, ñoom seen affaire la. Waaye ñun daal liñ doon jéem, ñu ngi ñaan suñu borom daal lépp loo xam ne xata wu nekkoon na ci, ñu ñaan Yàlla jégal ñu ko, lépp loo xam ne dëppoo naa sawaab, Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp incha Allah. Loolu daal leen ci jublu woon. Moo tax arsit yal na jubal ban ye sama doomu ashaabi ak sama àndandoor, waa fiim ta nga jàmmal leen ahla diine ga ak ñun diine yëpp. Yaa rasiid ayu jubal ya Allahu yow Yàlla, sabbi yal na nga saxal ban ye sama doom yi, wa ahbaabi ak sama soppe yi, wasaara sa leen ak borom ak njub yëpp, yal na nga leen saxal bi kilmatil xaqi, ci baatu dëgg bi, te muy laa ilaha illa Allahu. Yaa rasul ay jubal ji ya Allahu yow Yàlla. Te wax neen ne képp koo xam ne mujj na sa kàddu, yow sa bokk da nga bokk ci ñi texe. Moo taxoon boo demee ci saahiru mu doon wax foofu na axiru aqwalina asirhu yaa sanadi kalimatal xaqi, suñ mujj wax daal na nekk laa ilaha illa Allahu. Kooku moom la junj foofu. Léegi nag mooy tu axiru da nga yéexee yow Yàlla alabda jaam bi, aw taafu wala nga jégal ko bilaa ne xam ci benn bakkaar mbugal, ci benn mbugal lu ko topp. Loolu yëpp nag li was xilmi ga nekk na sa melo lewet gi, yaa sa buur yow ay muñkat bi, ya Allahu yow Yàlla.
Xaw ne na juum na ci nañ daan def baatu sabuuru, tudduñ ko ci li nga xam ne ñëw na ci alquran, waaye nag ñëw na ci anam yoo xam ne ci biir alquran bëri na. Yàlla daf ko doon wax yonent yi na leen fasbir ala ma yaquluun wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Yooyu yëpp bëri na tool ci baatu alquran. Wasbir maa allazina yad'una rabbahum bil qadaati wal asi yuriduna wajhahu, waaye wala taadu aynaka anhum turidu zinata hayaati dunya. Kon li nga xam ne kaafir yi daan nañ ko wax yonent yi, Yàlla fa leen wax ne muñ leen liñ leen di wax te ngeen sàbbal seen borom, wala muñal saate borom ndax sa borom mu ngi lay xool, ak yu mel noonu yëpp ci biir alquran dañ ko fàtte woon a jiital. Waaye bëri na daal sabuuru bu ko yàllay wax jaamam daal ci lu métti la koy dugal. Moo tax boo ko muñee ba génn sa mu jox la garaat boo xam ne itam kenn ku mën defutoon yow du ko am. Kon loolu leen fàtte woon a jiital ci sabuuru. Waata wa anta yow Yàlla tasbiru yaay muñkat bi qaxaaran ngay not xaakoon wa muqtadiran te nga am kàttan lool ci muñ nga de, yàkkamte woo dara, ndax yaa saahibal majdi yaay borom tedda nga ji, yaa sabuur yow muñkat bi, ya allahu yow Yàlla. Moo tax amarta dugal digal nga rusulaka sa yonent yi bi sabri ci muñ bi laa ajalin ci lu dul mbugal, ci lu dul yàkkamti, xalal uqubaat ñi nga xam ne mooy mbugal yi. Yaa sabur yow muñkat bi, ya allahu yow Yàlla. Sa yonent yëpp mooy li ma ko waxe woon ci commencement aaya yi, da leen digal ne leen muñ leen, bu leen yàkkamti, ndax waxoon na ko yonent sallallahu alayhi wasallam fa imma nazhabana bika fa inna minhum muntaqimun aw nuriyanaka allazi wa'adnahum, waaye fa inna alayhi muqtadiruuna. Mën naa ko lool, waaye muñal rek. Bés bu jotee ala ilallahi tasirul umur, ku ñëw foofu ma laaj la lan la la sama yonente waxoon, waaye jarul yàkkamti ci ma leen xalak, déedéet. Loolu la digal yonente yëpp nag, moo loolu la digal ñi baax ñi itam de. Képp koo xam ne baax nga te nga fas yéene li nga xam ne mooy xam garaat ci Yàlla, Yàlla digal na la nga muñ. Kon yal nañu Yàlla mën a muñ loo, te bu ñuy muñ buñ ci gis dara, neen ci gis Yàlla rek. Muñ gi lu tax Yàlla di ko digle, mbokk yi moo tax, ndax mbokk yi léeg-léeg ñu teg la ay jafe-jafe yoo xam ne boo ko muñut day yàq mbokk, te Yàlla bëggul yàq mbokk. Moo tax ak waytahum dëgër nga leen yow Yàlla, dëgër nga yonent yi su borom ñu muñ xaakoon rab yow sama borom bi laa xaw a dañ ci lu benn ragal. Lu tax nag nga dëgëral leen bi nuuri wasfika ci leeru sa melo gi, yaa sabuur yow muñ kat bi, ya allahu yow Yàlla, yaa leen dëgëral de. Kon nag ñun yal nga Yàlla dëgëral ñu itam bañ mën a nekk muñ kat incha allah. Jaalta def nga yow Yàlla ahmada Ahmadu, yaa rahmaanu yow Yàlla def nga amar safat naa muy suñu tànneef de, moom di asbara xalqika moo gën a mën a muñ ci mbindeefi, yaa sabur yow muñ xaakoon mi, ya allahu yow Yàlla. Ndax ay mbokkam ñoo ko doon tumuranke lool lool, ay mbokkam ñoo ko doon teg nattu. Moo tax Yàlla ne moom ne moo gën a muñ ci dàq muñ ci mbindeef yi, ndax mbokk ñoo lay teg fitna yoo xam ne pour nga mën koy muñ jàmbaar dëgg ngay doon. Waaye lu mënti xew daal yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne daneen mën a muñ yi nga xam ne mooy nattu yooyu. Moo tax ataytahu jong ko rutbatan daraja laa xarma de sang yabluquhaa di jot daraja jooju minal xalaayiq ci mbindeefi, yaa sabur yow muñ xaakoon bi allahu yow Yàlla. Moo tax bi muñee nga jox ko daraja joo xam ne kenn du ko jot. Waxtartahu tànn nga ko xaatiman mu nekk aji kaste hibban nekk soppe, tu warisuhu da nga doon loo ko siraataka sa yoon alxaq baay dëgg, yaa sabuur yow muñ xaakoon bi allahu yow Yàlla. Yaa ko tànn nag def ko xaatimu nabiyina wa imaamil mursilina, yaa ko tànn itam def ko soppe, yaa ko tànn doon loo ko sa yoon wi nga xam ne mooy dëgg, mooy ihdina siraatal mustaqima, yal nañ ci Yàlla boole. Léegi na sëñ Omar nee na waari nii yal nag ma wan mukmilan aji matali diina ñeel diina ji saaro tabin kaay borom ak daraja koo nga xam ne faatat faat na daraja jooyu xiyaar ak sa tànneef yëpp, yaa sabur yow muñ xaakoon bi allahu yow Yàlla. Kon nag salli yal na dolli xewa salli ak mucc àlla ci kaw yonente bi sarmadan abadan faw wal alek ñooñu wasa bekk saabaam, yaa sabur yow muñ xaakoon bi allahu yow Yàlla. Loolu mooy al yawma akmaltu lakum diinakum Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan. Kon mukmilan boobu mooy ki matal diina, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wan taqin yel nga tànn ma saabiran, man Omar Ndaw, saabiran ma aji muñ li saadi ngir texe, multaqiyan mbir moom ma aji dajeeg nattu yi muñ yëpp li saadi ngir texe, yaskuru ba ma mën a sant lillahi ñeen Yàlla, yaa sabuur yow muñ xaakoon yaa Allahu yow Yàlla. Ndegeen kon dee muñ, képp koo xam ne mën nga muñ sant Yàlla say topp de, yal nañu Yàlla mën a muñ loo. Waa fi ni yal na jàmmal ñu saaliman ñu ay mucc, bu ko defee ñu nekk li diini ñeel diina ji mu tabbeel ñu way topp ko. Yal nañu Yàlla jàmmal bañ mu xam jàmm, Yàlla da jàmmal ñu bañ mën a topp diina ji. Ba yasbiru danañu muñ li rabbi ngir Yàlla, ngir borom bi, yasbiru bañ mën a muñ li rabbi ngir borom bi, yaa sabur yow muñ xaakoon bi Allahu yow Yàlla. Kon nag léegi at xoo ko maa ngi lay xoo yow Yàlla, maa ngi lay xoo bi samsi ci turu Yàlla bi ñuy wax samsu mooy Allah, wan nujuumi ak biddiw yi ti mooy asmaillahi husna yi nga xam ñoo des. Yaa sanadi yow suma wéeduwaay, maa ngi lay ñaan at mil ak mil yal nga matal la naa ñeel addiina diina ji. Yaa sabuur yow muñ xaakoon bi Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay ñaan yow Yàlla bi samsi ci jant bi nga xam ne dafa leer ba naññi ti mu namu ci Allah, wan nujuumi ak yeneen biddiw yi ti muy asmaa illahi subhanahu wa taala yi des. Yaa siqati yow sama ndëgërlu waay, maa ngi lay ñaan ne la ak mil yal nga matal la naa ñeel arus da njub gi. Yaa sabuur yow mun xaakoon bi Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay ñaan yow Yàlla, maa ngi lay xoo bi samsi ci baatu Allah mooy samsu bi de, wan nujuumi ak biddiw yi ti mooy asmaa illahi subhanahu wa taala yi ma doon rabbu. Yaa mali yow sama yéeduwaay, yow sama yaakaar, maa ngi lay ñaan ak mi yal nga matal la naa ñeen alxel ma xam-xam. Yaa sabuur yow mun xaakoon bi ya Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo yow Yàlla bi samsi ci jant bi mel ni leer bi mel ni jant baraw jant sax, wan nujuumi ak biddiw yi mun murtajiyan mbir moom nga aj maa ji yaakaar. Kon nag al ak mil yel na nga matal la naa ñeel ak nuura leer gi. Yaa sabuur yow muñ xaakoon bi ya Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo bi samsi si baatu Allah, wan nujuumi ak yéen ak asmaillahi taala yi des, mun faridan mbir moom nga aji wéet nag si xoo googu, yow kese lay xoo de. Ak mil yel nga matal naa ñeel ñu al kasfu mooy wuññi gi, mooy kasfu yaa sabuur yow muñ xaakoon bi Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo bi samsi jant, wan nujuumi ak biddiw yi, muqtadiran mbir moom ñu ngay ajaam kàttan ci li ma lay xoo. Kon nag ak mi yel na nga matal la naa ñeel ñu alfatahu beeku gi. Yaa sabuur yow muñ xaakoon bi Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo yow Yàlla bi samsi ci baatu Allah, was nujuumi ak yeneen asmaillahi subhanahu wa taala yi des, muftaqiran mbir moom maa aji xaajo xoo li ma lay xoo ñaane de. Ak mil kon yel na nga matal la naa ñeel ñu asirna mooy mbóot mi. Yaa sabuur yow muñ xaakoon bi Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo yow Yàlla bi samsi ci li nga xam ne mooy baatu Allah, wan nujuumi ak biddiw yi ti mooy asmaillahi taala yi des. Bu ko defee mubtaqiyan mbir moom ma aji sàkk man Omar ci li ma lay ñaan nii, ak mil yel na nga matal la naa ñeel ñu alqurba jege gi. Yaa sabuur yow muñ xaakoon bi Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo yow Yàlla bi samsi ci baatu Allah, wan nujuumi ak li nga xam ne mooy biddiw yi ti mu namu si asmaillahi taala yi des. Saa karamin yow mi borom ak teraanga, ak mil yel na nga matal la naa ñeel ñu alfawsa texe gi. Yaa sabuur yow muñ xaakoon bi Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo, maa ngi lay ñaan yow Yàlla bi samsi ci li nga xam ne mooy baatu Allah, wan nujuumi ak li nga xam ne mooy biddiw yi ti mooy asmaillahi taala, mujtahidan mbir moom maa ji góorgóorlu man Omar. Kon nag ak mil yàlla na nga matal la naa ñeen albura wér gi. Yaa sabuur yow muñ xaakoon bi yaa Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo yow Yàlla bi samsi ci li nga xam ne mooy balla Allah, wan nujuumi ak asmaillahi taala yi des. Bu ko defee taale xatan mbir moo ñu way jolli. Kon nag ak mil yàlla na nga matal la naa ñeel ñu atuhura laab gi. Yaa sabuur yow mun xaakoon bi ya Allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo yow Yàlla bi samsi Ci li nga xam ne mooy Allah wan nujuumi ak asmaillahi taala yi nga xam ñoo des. Bu ko defee saare xattan mbir moom ñu aji leer naññ. Kon nag ak mel na nga matal la naa ñeel ñu arisqa warsag wi. Yaa sabur yow mun xaakoon mi yaa allahu yow Yàlla. At xoo ko maa ngi lay xoo yow Yàlla. Bi sam si libaatu Allah, xam ne dañ ko nirale ak jant, waaye moo raw jant. Loolu waxin la, maa ngi lay ñaan ci liñ xam ne moo gën a leer. Ñun liñ ci xam mooy jant, waaye at xooka sa Allah du moromu jant. Waaye ñun liñ xam ñun bindeef, li nga xam ne moo ci gën a leer jant dara rawul ko ci. Moo tax mu ne ni Allah ni jant leeree ci leer, lu raw loolu nag moom mooy Allah. Kon nag at xooka maa ngi lay xoo yow Yàlla bi samsi ci li nga xam ne mooy Allah woon nujuumi ak yeneen bidiw yi ti muy asmaa illahi taala yi nga xam ne maa ngi ko doon ràbb muy 99 tur. Bu ko defee man mii ñaan nag saa mi xatimaay borom ak cofel ci li may ñaan. Kon nag ak mi yel na nga matal la naa ñeel ñu alxomra dund bi. Yaa sabuuru yow muñ xaakoon bi yaa allahu yow Yàlla. Amin yaa rabbi. Léegi nag mu dellu si léegi bu baax nag bi mu ne at xooka bi samedi ba njëkk ba ak mi la na diina la wax. Léegi nag moo tax daf doo ñaan foofu mu ne axati naa yel nañu jox yar bi sama borom tak mii lan ak mat ci diina gi, diina ci yel nañu Yàlla jox lu mat sëkk ñu mën koy joxe wa tasfiyatan ak sell min falli asmaaka ci ngëneelu sa tur yi nag. Yaa sabur yow mun xaakoon bi allahu yow Yàlla. Waxati naa yel nañu jox rabbi yow sama borom taxqiqan mooy njub gu dëggu loo xam li xurbatinaa ngir ñu mën a jege min nuuri asmaaka ci leeru si li nga xam ne mooy sa tur yi. Yaa sabur yow mun xaakoon bi allahu yow Yàlla. Waxati naa yel nañu jox rabbi yow sama borom xerfaanan mooy xam gu ànd ak xam Yàlla, ndax loolu bokk na ci li ñu wax ne day sànq li nga xam ne mooy jaam. Xerfaan boo xam ne àndut ak xelmu day yàq. Moo tax borom xam-xam di ñaan allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli huda wa ahmaali ahli yaqin wa manasihati ahli tawba wa asma ahli sabii wa jadd ahli xashyati wa talaba ahli wara'i wa taabuda ahli wa xerfaan ahli xelmi. Xerfaan bu àndut ak xam day sànq borom. Moo tax lam njëkkoon ñaan fële mu ne ak mi la na xelma, mu ne na xerfaan bi may jox man na ànd ak xelmu wa tanqiiran ak seen wecc min siri asmaaka ci mbootu su li nga mooy tur wi. Yaa sabur yow muñ xaakoon bi allahu yow Yàlla. Waati naa Yàlla nañu jox rabbi sama borom tathiiran ak laab ci li nga xam ne mooy set wecc, ndax leer bu ànd ak laab du mën a dem. Moo tax nag kon yal nañu Yàlla jox ak laab li an fu ñeel suñu bopp suñu bakkan bi, li nga xam ne mooy axlaaq masmuuma yëpp set wecc suñu bakkan, ndax bakkan bi feeg mu ngi dese lenn ci li nga xam ne mooy jikko yu ŋàññi yooyu rek li nga xam ne mooy demagut laabagut. Kon nag yal nañu Yàlla jox laab gu mat li an fu ñeel suñu bakkan min xut ci asmaaka seelu sa tur wi. Yaa sabur yow muñ xaakoon wi ya allahu yow Yàlla. Waate naa yal nañu jox rabbi sama borom salxar si borom xaras laa wax ijaabata naa uyu li ñuy ñaan yal nag ñu ko uyu min jaahi asmaaka ci barke sa tur wi. Yaa sabur yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Waate naa yal nañu jox rabbi sama borom xufraana ak njégal li waalidina ñeel suñu walidu yi, yal na Yàlla jéggal leen min tuuri asmaaka ci leeru sa tur wi. Yaa sabuuru yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Waati naa yal nañu jox rabbi sama borom taxliisan ak sell li zawjatihi ñeel jawaram, mooy suñu waalidu soxnaam, suñu yaay mooy yaayam moom suñu Omar Ndaw ak yeneen yaayam, yal na leen Yàlla jox ak sell min xaqi asmaaka ci xaq su la mooy dëgg dëgg sa tur yi. Yaa sabur yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Waati naa yal nañu jox rabbi sama borom irdaa an ak ngërëm li saadatinaa ñeel suñu sang yi, ngërmande ga nga gërëmee woon suñu sang yi yal na ñu ko jox min yum ni asmaaka ci barke sa tur wi. Yaa sabur yow muñ xaakoon ya allahu yow Yàlla. Waati naa yal nañu jox rabbi sama borom tawfiqan ak dëppoo li wildatinaa ñeel suñu njaboot min rusdi asmaaka ci njubug li nga xam mooy sa tur yi. Yaa sabur yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Boo xoolee fii nag dégg nga tawfiqan li wildatina min rusdi asmaaka, maanaam njub gi nga xam ne mooy taxawee sunna taxawee diina mën nañ ci dëppoo.
Waaye li nga xam ne mooy yenn xaqaa muamalaat dunyaa yi wuute na mën na ci am. Kon yal nañu Yàlla may bii tax bii bu saxee sax dàq bële. Kon yal nañu Yàlla may bii. Moo tax li mu ñaan xam na ko de. Bu njaboot gi dëppooyee ci rusdu asmaaka, ni njubam gi jubee, ci turam yi jubee, buñ ci dëppooyee nangu ko rek day nangu muamalaat dunyaa. Yal nañu ko Yàlla defal incha allah. Waati naa yal nañu yor bi sama borom ixnaan ak koom li wil des na ñeel suñu njaboot min kanzi asmaaka, ci ndàmbuk sa turi, yaa sabu yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Waati naa yal nañu jox rabbi sama borom irsaadan njub, yal na nga ko jox li sum rët naa ñeel suñu mbooloo mi min hëdi asmaaka, ci li nga xam ne mooy njubuk sa turi, yaa sabuuru yow muñ xaakoon ya allahu yow Yàlla. Waati naa yal nañu jox rabbi sama borom iqnaan ak koom li zumrati naa ñeel suñu mbooloo min juudi asmaaka, ci tabuk sa turi, yaa sabu yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Wa aati naa yal nañu jox rabbi sama borom kas fa lamhi safwatina, mooy huññeeku melxatu suñu tànneef bi min faydi asmaaka, ci bëbbu leen xam mooy sa tur wi, sa tur yi, yaa sabu yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Kon nag wa aati naa yal nañu jox rabbi sama borom taatan ak topp li xudwati naa ñeel suñu royuwaay bi. Suñu royuwaay bi daal yel nag ñu jox ñu mën koy topp min sidq asmaaka, ci dëggu sa tur yi, yaa sabur yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Waat naa yel nañu jox rabbi sama borom, yel nañu jox sidqa hubbi ahmadina, dëggug soppe suñu Ahmadu bi, sopp gu dëggu yel nañu ko jox suñu Ahmadu bi ci muy sallallahu alayhi wa sallam, min husni asmaaka, ci barke rafetu sa turi, yaa sabur yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Min yi yëpp ngeen gis ba fii yëpp loo ci gisee barke loola nga koy firee barke rafetu sa turi, yaa sabu yow muñ xaakoon ya allahu yow Yàlla. Waat naa yel nañu jox rabbi sama borom xufraanan ak njéggal, yel na ko jox li ummatihi ñeel xeetu Ahmad boobu te muy sallallahu alayhi wa sallam min majdi asmaaka, ci barke tedd sa turi, yaa sabur yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Waat naa yel nañu jox rabbi sama borom tathiiran ak laab li ummatihi ñeel xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min bëri asmaaka, ci barke géejug sa turi, yaa sabur yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Salli yal na doole xew wasali ak mucc xaali ci kaw yeneen sarmadan abadan faw wal aale ak ñoñam wa sëbi ak saabaam, yaa sabuur yow muñ xaakoon bi ya allahu yow Yàlla. Kon nag waati naa yal nañu jox alfawsa texe, yaa rabbi yow sama borom, Yàlla nañu jox texe bi maskanihi ci dëkk ak moom. Texe ga daal mooy nga jox ñu mooy ñu dëkk sallallahu alayhi wa sallam, amin. Min jaahi asmaaka, ci barke sa turi, yaa sabuur yow muñ xaakoon bi yaa allahu yow Yàlla. Moo tax waxaati naa yel nañu jox rabbi sama borom takmiilan ak mag ak mat li maqsadinaa ñeel suñ jubluwaay bi min safi asmaaka, ci selluk sa turi, yaa sabuur yow muñ xaakoon bi yaa allahu yow Yàlla. Kon nag suñ jubluwaay yëpp nee na yal na Yàlla matal ko mat ba mat sëkk. Kon nag incha allah téere bi jeex na ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla niñ ko waxee woon rek, yal nañu Yàlla baal njuumte yi, Yàlla jéggal ñu njuumte yëpp, te bu ko defee lépp lu ci yool Yàlla sotti ko suñ kaw, ak képp koo xam ne déglu na ko rek yool bi Yàlla sotti ko sa kaw. Bu ko defee ñaan Yàlla baal ñu suñu bàkkaar yëpp. Mawlid bi ñu génnee Yàlla nangu ko, ñu mën koy teewee ay at yu bëree bëree bëri bëri balaa del siyaat incha allah. Yàlla def ñu yokk suñ diina, yokk suñu àdduna. Kon nag ñu def loo njéema ku ko dégg rek ni ma ko waxee woon ci commencement bi, lépp loo xam ne njuumte la ci nga defar ko, yéwénal ko. Bu ko defee lu ci sawaab rek ñu bokk ñaan Yàlla ñu ñëpp ñu bokk ko. Bu ko defee noonu la, ndax ci départ ba la ñu waxoon rek mooy jublu jàppandalante ñi nga xam ne ñu ngi koy jàng di ko sonn ci lool xam firi bi. Bu ko defee li ñuy jàng ñu mën a xam firi mi, ndax alquran bi li muy baax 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 boo ko mokkalee te xamoo sax li muy firi daanaka du la bëri njëriñ. Waaw, njëriñ gi mooy nga xam li muy wax. Ñun xam li muy wax ci baat yi leen jublu woon ci firi gi bi ko ay mbokk sàkkoo, ñu def ne fas yéene incha allah képp koo xam ne sàkkoon na ko rek ñu def ko benn yoon. Rawatina sëñ Seex nag mi nga xam ne moom Ndar la dëkk, nekk taalibe Baayam Cheikh Aliou Thioye fa la dëkk jagle. Incha Allah moo ci ñu gën a sàkku ñu def ko. Def nañ ko ne ju qudratillahi wa iradatihi, di ñaan Yàlla, Yàlla def ko ci misaanul xasanaati yëpp, incha Allah ñu bokk ko. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.